La moto boobu la bëgg. Mais sama gars yi, dafa am ñeenti société, je le répète. Dafa am Vilgas, am Delta, am Delgas, am Tawfeex. Vigas lay wax, dafa am Vigas, am Delta, am Delgas, am Tawfeex.
Tawfeex.
Léegi Vigas ak Delta, depuis 2019 ñoo doon gagné marché di def ay curage ci canal yi ñeel ONAS ci bu nawet bi dëgmal see. Donc am nañ ci expérience.
Xam na.
Loolu mooy benn. Ba léegi génneeguñu rapport bu ñu nee dañu def ay jalgati ci liggéey bi ñu doon liggéey. Te xam nga li ma la wax, ci jamono yu nguuru Macky Sall la. Donc docteur Cheikh Tidiane Dièye mënut a ñëw di reconduire benn entente bu amoon diggante benn entreprise ak nguuru Macky Sall, parce que mënut a nekk. Yéen maanaam xam nga loolu logique.
Déedéet.
Léegi docteur Cheikh Dieng mi jiite ONAS mu ni marché boobu nga xam ni maanaam urgence la, ajuwul appel d'offre. Moom ci bëgg-bëggam jox na ko ñaari société, bu tudd Delgas ak bu tudd Tawfeex. Léegi pour nga jël marché boobu nga xam ne ajuwul appel d'offre, urgence la. Dafa am yow tam ci wàllu jumtukaay ak wàllu finance loo xam ne da nga koy am pour mën a sóobu ci urgence boobu. Muy benn bi ñu remarqué ni ñooñu amuñu ay jumtukaay pour mën a procéder ci urgence boobu, parce que bu ñu leen nee commencé leen tey, ñu toog ba ginnaaw suba commencé wuñu, kon noppeeguñu.
Pare wuñu de.
Financièrement. Benn ñaareel bi ci des, ñu gis Cheikh Dieng yor oto bu benn ci société yooyu moo ko ko jox, moom ci boppam wala société bi la ko jox. De toute façon jox bi jaaduwul, corruption la. Kon xanaa Cheikh Tidiane Dièye laaj appel d'offre yépp wala proposition quatre entreprises yi fi nekkoon. Bi ñu defee proposition yi ñoom ñépp, kii fayee ko 400, kii fayee ko 3000. Léegi Cheikh Dieng reconduire ki fayee ko 3000. Par exemple quoi laay wax. Parce que dellu soit ma ubbi ma pour xam fan laa noté woon chiffre bi exactement, mais exemple bu fa kii fayee ko 300, kii fay wala kii fayee ko 400, kii fayee ko 3000, moom mu jox ko ki nga xam ni côté finance taxawagul, côté matériel taxawagul, côté njëg moo gën a cher. Moom la docteur Cheikh Dieng def. Ministère bi nga xam ne moo yilif docteur Cheikh Dieng di ministre de l'assainissement ni ko déedéet, ñii ko gañe woon am nañu ci expérience, am nañu matériel bu ñu ko mën a defee, am nañu finance bu ñu mën a procéder liggéey bi, te ñoo gën a yombale.
Ah, bi ki gën a yomb de te moom la.
Waaw, léegi yéen waa Sénégal nu ñuy def?
Ci gën a yomb de.
Yow ñaar taxaw na nii, ñaar taxaw nii, kii fayeeku 300 ak i moyen, kii fayeeku 3000 te amul moyen, mais ku ñu koy jox?
Ah, doo dem ci ki lay tardeel xanaa.
Yow nga ne man di nga ma daaneel de, yaay sama ministre, di nga ma daaneel, mais dinaa la yóbbaale parce que dinaa la vilipender, dinaa la jaxase ak askan wi. Askan wi dañoo yeewu, askan wi dañoo yeewu. Kenn mënta tax ci plateau yi da ngay dégg ñuy wax naan Cheikh Tidiane Dièye ni mën a tontoowee, bu fekkoon too ne toog na ci lu wóor dina tontu. Dossier bi daa aja tontu.
Man moom moo war a génn.
Dossier bi xoolal, bu ñu defoon dong ay flyers di ko distribuer, ajiwul tontu. Pourquoi ngeen ni am na foo xam ne am na ma fi tey ak sama frère Cheikh Ousmane Touré. Parce que moom dafa jàpp ni Cheikh Dieng daf leen jiitu ci communication, ñoom ñuy dab dabaatal ñoo ko war a jiitu ci communication. Non, loolu moment wu vilipendante la. Boo kilifa bu eggee ci vilipendante, toogul ci lu wóor, ànduma ci loolu. Waruñu communiquer benn yoon, nañu def ay flyers wala tableau jox ko journaliste yi, ku mu doy baax na, ku mu doy ñu continuer doxal. Bàyyi, parce que Cheikh Dieng, non, Cheikh Tidiane Dièye mënut a ñëw di collaborer ay anciennes sociétés yu doon collaborer ak nguuru Macky Sall. Loolu daa mën a nekk?
Déedéet.
Loolu mënut a nekk, xel mënu koo nangu.
Dénkaane.
Docteur Cheikh Dieng moo war a leeral kuy Tawfekh ak Delgas. Delgas fu ñu basé, fan la ñu nekk. Nañu ñu wax quatre entreprises yooyu, benn bu nekk fan nga nekk, benn bu nekk lan mooy sa capacité. Bu ñu ko defoon tey ci Sénégal yëpp, Sénégal daañu comprendre docteur Cheikh Dieng nekkul ci dëkk. Mais ñu bëgg ko def benn occasion bu ñu potox ndolloo pour bëgg a tuur ci nit ñi lëndam. Mais boo gëmmee ni du ma gis nangam bii, du ma gis nangam bii, Encore une fois, j'interpelle mon ami Moussa Diakhaté, ne ko na xool, na déglu Cheikh Dieng mi yor rapport, mu jël rapport. Cheikh Dieng na jox nit ñi rapport boobu. Passation de marché boobu mu bëggoon a jox waa Delgas ak waa Tawfekh, na ko tas ci Sénégalais yi pour ñu liiral ko suñu bopp ñun. Man na ma ci jox ma liir ko, comme ni waa ONAS ñëwee teg ay écran géant pour expliquer nit ñi exactement marché bi nan la demee. Li waa ONAS wax dëgg la wala dëgg? Ay bu ma kenn wax Cheikh Dieng, Cheikh Dieye moo war a tontu. Pourquoi moo war a tontu? Pourquoi Cheikh Tidiane Dièye moo war a génne di tontu ki nga xam ni moom moo ko yilifoon? Dégg naa sax ñu naan dañu am peut-être règlement de compte. Ban règlement de compte? Ça ne nous concerne pas. Ce qui nous concerne mooy xaalis bi askan wi yépp bokk. Ñu am ay urgence, war ko jox entreprise bu ko antan. Entreprise boobu antanu ko, respecté lu nekk ci cahier de charge bi, ñu jël ko jox ko ñi ci am expérience te doon gagné marché bi. Pourquoi Cheikh Dieng bëgg coûte que coûte jël marché bi ci ñi ko doon gagné, jox ko moom ñi mu xam? À plus forte raison, laata mu leen ko jox, ñu jox ko wata. Lan mooy jubluwaay ci ñu jox ko ab oto? Mais Sénégalais yi lànk ni du ñu dégg loolu. Babacar Mbaye nga xam di déclencher ay pétition fële. Pétition yu njëkk yi moom, ana fu mu nekkoon? Lu tax signé wu ko woon?
Ñenn ñi di dem bay sàkku sax ay démission.
Ñoom Ñoom ñoo ma la gën a xam. Wóor na leen du ma défendre loo xam dëgguwul. Mais ñoom xam nañu ni ñoom guddi ñu toll, li ñuy défendre dëgguwul, parce que ay mag jëmm lañu te déglu nañu ñaari parti yëpp. Déglu nañu docteur Cheikh Dieng, déglu nañu service bu ministère de l'assainissement. Mais ñoom nañu comparé. Bu ñu comparé, daañu xam fu dëgg féete. Mais ñu ne kut kut na Cheikh Tidiane Dièye génn tontu. Pourquoi muy tontu? Yow mën nañu laa yenn. Yow démb Cheikh Tidiane Dièye, li ko Ousmane Sonko yokkalaat ci liggéey. Ni ko régleel ma ndox mi, njëgu ndox mi, régleel ma njëgu ndox mi, xoolaatal ma contrat yi. Te tey ministre yëpp ak DG yëpp tey dañu amaat ay sas. Xam nga lan moo tax? Ndax DG bu ASER moo gën a nekk xale ci directeur généraux yi. Dafa ñëw fekk benn contrat bu ñu signé ba noppi pour électrifier 100 et quelques villages. Mu dem ci marché international bi, xool lampe yi ñu fay def ñaata lay jar, jumtukaay yi ñaata lay jar, maîtrise, wooxataan ak techniciens yi ba am maîtrise ci domaine bi, woowaat partenaires yi ni leen: hey, du ñu wàññi xaalis bi ñu juboo woon, mais su ma la fayee loo xam ne mun naa ci am 10 kopp, doo ma jox ñetti kopp. Je suis désolé.
Waaw, lépp nga may jox.
C'est pas une question d'électrifier 100 et quelques villages, mais da ngeen di électrifier 200 et quelques villages wala 1000 et quelques villages, parce que xaalis bi ñu leen di fay mun na électrifier 1000 et quelques villages. Le jeune là jox na leen leçon de.
Mu ngi ci yoon de.
Dafa am courage, dafa am détermination, et puis du mbese mbese, c'est-à-dire que defewu ko ak fuggu, defewu ko ak émotion. C'est-à-dire ñëw nii damay annuler contrat bi, damay def non, gagné ngeen marché bi, d'accord. Ngeen war a électrifier moins de 200 villages, mënut a nekk par rapport ak li ñu leen di fay. Fii ba fii dafay am courant. Yéen a xam nag nu ngeen defee connexion bi ak yëpp, mais xaalis bi muy génne man pour fay leen ko, courant bi mun naa egg fii. Lu voilà l'intelligence. Tey jeune boobu noonu, lii daf koy permettre prochaine fois, au lieu mu liggéey ak ay Chinois, mais mu liggéey ak ay Sénégalais. Maa ngi leen di woo foofu aussi, suñu gouvernement bu bees bi nañu procéder xalaat ci di liggéey ak ay Sénégalais. Parce que gis nga société espagnole boobu, maa ngi dégg sama mag Clédor Sène di ko wax. Société espagnole boobu, marché yooyu ñuy gagné, am na ay Sénégalais yu ko mën a gagné. Marché yi ñuy gagné, liggéey boobu Sénégalais yi mën nañ ko, énergie renouvelable.